Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di ànd ak yéen ki seen jotaayu jànge ci aaya yi. Seen jotaayu jànge ci aaya yi, ñi ngi amal ab doxantu incha Allah ci ñaari bërëb yu wuute ci Alquranul Karim. Bërëb bu njëkk bi mooy Suratul Xijr, diggante aaya numéro 43 ba 44. Bërëb bu ñaare bi mooy Suratul Muminuun, diggante aaya numéro 1 ba 11. Mbokk yi, liñ ciy jànge mën nañ koo tënk ci ñaari baat, muy daw safara dëgmal aljanna. Mbokk yi, nañu dem ci aayaat yu njëkk yi. Baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Wa inna jahannama la mawciduhum ajmain, laha sab'atu abwaab, li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Yàlla subhaanahu wa taala nee na seytaane ak kuréel gi nga xam ne nax na leen ba jàdduloo leen ci yoonu mbaax, teg leen ci yoonu jubadi, nee na ñooñu day duñu am ndam fii, duñu am ndam fële, ndax lu mu yàgg-yàgg seen rendez-vous ña ngi koy joxante ca safaras jahannam, ndax foofu la ñuy tase ñoom seytaane ak ñi nga xam ne ñoo ko topp. Mu ne nag safaras jahannam am na juróom ñaari buntu, muy sept porte, te porte bu ne am na benn catégorie buñ ko jagleel, benn catégorie buñ ko jagleel ci ñu topp seytaane, muy lu doy waar. Mbokk yi, ngir Yàlla tëjal ñu juróom ñaari bunti safara yooyu, tijjil ñu juróom ñetti bunti aljanna yi, faaw ñu respecteel ko recommandation yi mu joxe ca Suuratul Muminuun. Yàlla subhaanahu wa taala ma nga naan baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Qad aflaxa almuminuun alladina hum fi solatihim xaashicuun, walladina hum an illaghwi mucridun, walladina hum lizakati faaciluun, walladina hum li furujihim xaafiduun, illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum gayru maluumin. Faman ibtagaa waraa dalika fa ulaika humul aaduun, walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raacuun, walladina hum ala salawatihim yuxaafiduun, ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaaliduun. Kon Yàlla subhaanahu wa taala dafa joxe juróom ñaari règle, sept règle yoo xam ne suñ ko respecté rek, aljanna bu doon marchandise la, am nañu prix bi nga xam ne moom lañ koy jaayee. Mbokk yi, li gën a yéeme nag ci règle yooyu ak recommandation yooyu, ci julli la ko Yàlla subhaanahu wa taala tijjee, te itam ci julli la ko tëjee. Yàlla subhaanahu wa taala lan la ñuy wax? Mbokk yi, première recommandation mooy nee na bu ñuy julli nañu boole ñaar yii, muy lu am solo nag, muy soumission ak concentration. Muy lan? Nañu boole nangu ci xol, waaye nañu boole toroxlu. Nangu ci xol ak toroxlu. Am na ñoo xam ne suñuy julli seen yaram rek lañuy jox Yàlla, bëgg koo xañ seen xol. Loolu baaxul. Kon booy julli, ni nga commencé allahu akbar ba ni ngay waxe asalaamu aleykum, da nga war a déconnecté wu de tout ce qui est mondanité pour se connecter à tout ce qui est divinité. Kon lépp luy àdduna danga cee war a déconcentré wu, daal di concentré wu ci lu jëm ci àllaaxira ak lu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax julli aspect visible bi rek amu ci solo, waaye li gën a am solo mooy aspect invisible, aspect intérieur bi moo gën a am solo aspect extérieur bi. Xam naa mooy aspect métaphysique bi, parce que aspect physique bi mooy li ñuy gis nii, ni ngay rukkoog, ni ngay sujoodeeg, ni ngay taxaweeg, ni ngay tooge, et cetera. Kooku aspect physique la, mais c'est l'aspect métaphysique qui doit primer sur l'aspect physique au cours de la prière. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon loolu doo ci yam, waaye tu dois montrer la preuve d'une soumission absolue. Tu dois faire de telle sorte qu'on connaisse que tu n'es qu'une seule créature devant son créateur. Da nga war a toroxlu, suufee sa bopp, ànd ak modestie, Boo xam ne ci biir julli gi ku ne la jàkk dina xam ne yow kat ab jaam dongu nga, mbindeef dongu nga ci kanamu ki ko bind. Mbokk yi, soo boolee ñaar yooyu, entre soumission boobu ak concentration boobu ak déconnexion boobu de tout ce qui est mondanité pour se connecter à tout ce qui est divinité, su boobaa nag am nga benn ci recommandation yi nga xam ne boo ko respecté dem aljanna. Deuxième recommandation bi mooy lan? Yàlla nee na na nga bàyyi lépp luy caaxaan ci wax ak caaxaan ci jëf. Caaxaan ci wax, bul toog ci jotaay yoo xam ne dañuy saaga wala ñuy wax des paroles insensées yoo xam ne amul bopp amul cat. Waaye itam bul caaxaan ci jëf, bul dem ca baar ba, bul dem ca bërëbu feccukaay ya, concert ya ak soirée ya, bul dem fa ñuy sabare, bul dem fa ñuy naane sàngara, bul dem fa ñuy jëwee. Yooyu yëpp ay caaxaan la. Foo tollu yaa ngi dëkk ci arène yeeg stade yeeg mbappat yeeg, yooyu yëpp ay caaxaan la. Ndax Sëñ Tuubaa da doon wax ne àdduna ñett fi nekk: li mat a def, li mët a def ak li ëpp a def. Nee na li mat a def nag mooy jaamu Yàlla, li mët a def mooy fo, li ëpp a def nag mooy Yàlla. Ñett yooyu ay santaane la yu am solo yoo xam ne ñun ñëpp war nañ koo gën bàyyi xel, ndax Yàlla bindul kenn pour fo. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun, ak wa ida marru billaghwi marru kirama. Ku baax dëgg-dëgg bu rombee ay caaxaan danaan lii day concerné wuuma, da koy def nag ci jëf, waaye du ko wax sax, muy na ko romb rek daal di jàll. Kon bàyyi caaxaan bokk na ci recommandation yi nga xam ne suñ ko respecté dinañu mën a bokk ci ñiy am prix wu aljanna. Ak lanaat mbokk yi, troisième recommandation bi mooy volet social ci wàllu l'islam, muy wàllu azaka, ndax benn symbole la ci wàllu solidarité ak fraternité islamique, ndax ñi am danañu jël benn pourcentage ci seen alal dimbalee ko ñi ñàkk. Loola itam respecté ko bokk na ci recommandation yi nga xam ne suñu ko sàmmee danañu mën a am prix wu aljanna. Kooku mooy troisième bi. Quatrième bi nag mooy lan? Mooy garder sa sexualité, c'est-à-dire il faut savoir mettre un frein sur sa sexualité. Maanaam daal wàllu sëy war ngaa fexe ba teg ko ci ni ko Yàlla bëggee, nga xam ne bul sëy ak ku la lewul. Boo dee góor la, na nga takk sa tubéy ba bul sëy ak jigéen bu la lewul. Boo dee jigéen la, boo dee jigéen nga, na nga takk sa sër ba bul sëy ak góor bu la daganut. Loola lu am solo la, mooy sexualité, wàllu sëy, Yàlla da ko tënk ci ay normes, il faut itam ñu respecter normes yooyu. Kooku mooy quatrième recommandation ci tax ñu am prix wu aljanna. Te mbokk yi, recommandation yi sept la. Bu ko defee nag, cinquième.